Nicaragua ñooy peuple bi, une partie kese lañ ci, lu ndaw lañ ci. Du ñu dee ci géej gi, une partie lañ ci. Du ñi nga jàpp ci kaso bi, une partie lañ ci rek. Du université bi nga tëj, foog ni boo ko tëjee xeex dootul am. Tey won nañ ni du ay mystique. Kon tey le peuple sénégalais a montré que dañoo manqué woon ambition rek. Bi ambition bi ñëwee tey, ñëpp jóg nañ. Malgré que amul université, étudiant amuñu fa, malgré que amul loolu, malgré ñii dee nañ, malgré que ñii daan nañ ci géej gi, malgré que ñii tëj nañ ci kaso bi, malgré que ñii jaar nañ ci yoonu Nicaragua, mais terewul tey le peuple sénégalais digne et intègre a gagné cette bataille physique, technique, stratégique. Gagné nañ ko tey avec le peu de moyens face à ay forces de désordre yoo xam ni dañoo paniqué wu, tiit ba tey utiliser tey ay armes, di tirer à bout portant sur des manifestants ak ay balles réelles, ba ñu naan sax am na ay nervis. Mais loolu ñu ngi ci, parce que côté nervis yi moom, Cour pénale internationale mi ngi fi. Te côté nervis yi, bu ñu fàtte ni nervi mi ngi tàmbalee ci affaire Macky Sall, ci Macky Sall ak Ousmane Sonko. Lii du Macky Sall de, du Ousmane Sonko de. Billaahi, bu fi nervi duggee, gars yi dañ koy rey. C'est le peuple. Ku bëgg a xaru rek ngay nervi, ñëwal. Jamonoy Ousmane Sonko, Macky Sall fii nga gis ay Adji Sarr ak ay yooyu nga doon dégg noonu. Loolu c'était ay Ousmane Sonko la de. Ay partisans wu Ousmane Sonko lañ woon ak ay lu mu tudd, ay sympathisants Ousmane Sonko. Lii c'est le peuple de. Lii c'est le peuple, moo ëpp doole foofu les partis politiques la, ay sympathisants ak ay partisans. Lii c'est le peuple. Lii boo leen ci duggee rek dee ngeen. Nervi buñ ci bëgg a sacrifier, ñëwal ak alal bum la ko jaral, parce que da ngay xeex ak sa waa koñ, di xeex ak sa waa dëkk. Dëkk la, dëkk, dëkk du parti de. Na ngeen xam ne lii dëkk ngay xeexal. Kon nervi buñ ci bëgg a sacrifier, génnal, parce que ay waa Sonko yi nga doon xeexal de, léegi du Sonko yi de. Peuple ngay xeexal, dëkk. Dëkk la Macky Sall teg tuuma, dëkk la Macky Sall bu ko toogaat ne da leen fiy jiite ci ay rey, ci ay malversation. Kon ñu ngi wax bépp nervi nga moytu, parce que man duma xeex. Man am na ñoo xam ne xeexaluñu woon Sonko de, dañoo taxaw di xool, mais tey ñu ngi ci combat bi de. Tey opposition bi yépp ñu ngi ci combat bi. Am na sax waa Macky Sall yu nekk ci combat bi, yu àndul ci lu Macky Sall def, bëri nañu ko bàyyi. Donc lii moom, boo leen ci duggee dee, parce que lii peuple la, lii du parti politique buy xeex. Moo ëpp doole fuuf Pastef. Gis ngeen ñëpp nga ci biti, te du ñëpp ay Pastef. Kon lii peuple la, du parti politique de. Ku bëgg a xaru rek ñëwal. Nervi bu bëgg a xaru dee, fekk say kër ñu taal sa baay, taal sa yaay, taal kër ga ba mu jeex tàkk, dugg sil. Ku bëgg a xaru, bëgg a reylu sa njaboot te di nervi, ñëwal. Kuñ ci xàmmee duñ la bàyyi, parce que dëkk bee xeex, dëkk mooy xeex. Xam nga ab kër guy xeex ci koñ bokkul ak quartier bi yëpp di xeex. Ousmane Sonko ab kër la ci koñ bi. Këru Ousmane Sonko moo doon xeex ak kër Macky Sall. Loolu jeex na de. Léegi quartier bi yëpp ay xeex ak kër Macky Sall. Macky Sall këram moo doon song kër Ousmane Sonko, mu tàng jër. Affaire ba jeex na, ña nga fële. Léegi nag koñ bi ñoo jóg lëmb di xeex ak kër Macky Sall. Kon kooku nag, ku ci dugg, ku bëgg a dee, na nga jaay naa fekk ab saytaane bañ jël la, nga naan da ngay jéem a atte ka da ngay am loo def, di nga xam ni peuple bi nga ko sëkkal. Kon loolu ñi ngi araftu di artu les soi-disant nervis, di leen wax ni li ngeen réussiroon ci mbirum Ousmane Sonko, di tiir ay nit, di daw di rëcc ak numéro 9 ak yooyu, dootu amatu fi de. Na numéro 9 bi génn, danañ ko wax ni lii du affaire Sonko, lii peuple bi ngay xeexal. Na numéro 9 bi génn, na numéro 9 bi génn. Da ngeen am fit ak li ngeen doon def ci Sonko, pour yéen mu ngeen ko def fii. Di ngeen xam ni fii du mbirum parti politique. Li Macky Sall teg ni tegu ko Sonko, peuple bi la ko teg. War fee jóge le deux ne def fii toogaat, loolu peuple bi la ko def. Donc loolu du mbirum Sonko de. Balaa ngeen di xam ni lépp dëgg la, yéen nervi yi, ñëw leen, ñëw leen rek, ñu won leen lii musu fee am. En 2011 nervi amul woon, 2012 ba 2020 xeex yu fi musa am, kenn musu cee tudd Sonko, nervi amu ci woon.
2021 la Sonko commencé, ci ngeen commencé indi ay nervi. Sonko jeex na, page am tourné nañ ko. Lii peuple bi la. Dégg Sonko ba léegi waxut. Lu tax Sonko waxut? Parce que Sonko jiitewul peuple bi, partem la jiite. Boo seetloo depuis bu Macky Sall defee lii, amul kenn ku Sonko yónni ne lii laa wax, parce que xam ne ni sekkatul ko. Lii du partem, peuple bi du partem. Lii peuple la, peuple, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñooy xeex. Loolu moo tax nii yorul kàddu buy diriger peuple bi, parce que diriger wul peuple bi, partem lay diriger. Parti yëpp a ngi ci biir combat peuple bi. Donc lii xeexu peuple la. Loolu moo tax yëyu ci yàbbiwu ci. Xam na ni peuple bi dinañ ko lijjanti seen bopp, ndax mbéjum kanam borom mu koy fajal boppam. Loolu la Sonko xam. Xam na ni peuple bi ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda. Moom luñ koy teg mun na ko tegoo, jaay ko doole, dugal ko ci kaso. Mais lii du moom de. Macky Sall bàyyi na Sonko, daa songu peuple bi. Soo peuple bi nag, mbéjum kanam la, borom mu koy fajal boppam. Du ma topp diw, foo ko déggee fa ngeen jëm sorewul. Donc duñ fi toog di xaar Macky Sall toog fii ba décembre 2024 mukk. Allahu akbar! Kan moo ko ñime? Kan la sanday liggéeyul nga toog bàyyi fi Macky Sall mu naan da lay jiite avril, mu fayee ko ay milliards, dugg ci ay avion di naaw. Mois de mai, moom ak dëmmam yi, nooxóoram yi, di fayee ko, di lekk, di naan, yor seen oto di viw viw, di la romb weew weew. Mai, juin, ñu encaissé ay milliards, weew weew, romb li di naaw, dugg ci ay avion. Juillet, août, septembre, octobre, novembre ba décembre, ku sanday liggéeyu rek yaa mun a toog di xaar lii. Mu dugg ci ay avion présidentiel am di naaw, di la représenté te waru la représenté. Jeexal na loolu. Kenn musu ko fi am te du moo koy am. Peuple sénégalais bi musu ko may Abdou Diouf, musu ko may Senghor, musu ko may Abdoulaye Wade, du ko may Macky Sall. Wallahi billahi, avril Macky Sall dina fi jóge ci nii mbaa ci nee. Mois de mai, le 2 avril, le 5 avril, benn képp ku sa ndey baax doo bàyyi Macky Sall toog fii le 5 avril, ndax loo mayul kenn doog ko may. Du le 25 février, c'est le 2 avril, le 2 avril, parce que même élection yi mooy président, il est légitime. Même bu ñu ko dóoroon ba muy bëgg a dee sax, dan loolu mun na continuer bu ko neexee. Mais daal le 2 ci minuit, Macky Sall, ku mu jiite sa ndey baaxut. Ku mu toog di la wax naan la defee nii, defee nii, sa ndey baaxut. Il n'est plus légitime, jeexal na. Même bu ko neexee mu bàyyi, mais boobu du fi toog. Loolu moom naka leer naññ, du fi toog, kenn du ko ko nangul, du fi toog. Pare na le 2 avril, incha Allah. Kenn du ko nangu, du man du yow. Donc ni ngeen taxawee baax na. La diaspora aussi n'a jamais été en reste et la diaspora ñi ngi mobiliser wu di commencer ñoom tamit déclencher les hostilités à partir de demain. Demain France dinañ jóg, demain Canada dinañ jóg, demain Belgique dinañ jóg, demain Suisse dinañ jóg, Allemagne dinañ jóg. Donc ñoom ñëpp, la diaspora, ñoom à partir de demain la ñuy déclencher les hostilités. Ils seront tous dans les rues de New York à Montréal, de Montréal au Québec, de Paris à Londres, de Madagascar au Maroc et au Maroc, foofu yëpp. Donc la diaspora ñi ngi jóg ñoom it, fas yéene ñoom mobiliser wu, dajaloo ñoom tamit di ko teg tambour battant. Ñaari tànk la mooy taxa taxaw. Italie, partout. Donc on a commencé te waruñu taxaw tant que obtenir uñ ay victoire finale. Waruñu bàyyi, waruñu reculer, waruñu arrière, waruñu taxaw. Lillahi wa rasuli, di leen ko ñaan comme ñu leen ko yàgg ñaanee: bu leen taxaw, bu leen taxaw, résister, résister, restez debout. La patrie ou la mort, nous vaincrons, comme le peuple malien, le peuple burkinabé, le peuple niger, le peuple des hommes intègres, Burkina Faso. Ils se sont battus, ils ont résisté.
Yàlla jàppale leen, ñu am ndam. Donc on maintient le combat, on lâche pas. Li ñu def tey, macha Allah, kawe na, yéeme na, mais waruñu bàyyi. Irlande du Nord aussi, l'Espagne, à partir de demain, la diaspora ñi ngi dans la danse. Ay jàmbaar fàq tëdd lañ. Te diaspora nag dañ dof de, ñoo gën a crazy sax, waa ñoo leen gën a crazy de. Gis ngeen nu ñuy def, gis ngeen nu ñu def ambassade yi ak consul yi. Diaspora bu ñuy wax nii du ñu yembar de, ñoo gën a tàng. Li ñuy sañ a def, benn Sénégalais ñi mewu ko nekk biir réew di ko def ci ay ambassade. Gis ngeen nu ñu def ci ambassade yi. Ambassade New York dañ ko rajaxe. Ambassade fii nii, nu mu tuddati, fii ci Canada dañ ko rajaxe. Ambassade Belgique dañ ko rajaxe. Ambassade Suisse dañ ko rajaxe. Ambassade France dañ ko bombardé. Donc gis nga ñu ay jàmbaar fàq tëdd lañ. Te fii lañ nekk, te ay dëkku loi la, ay règlement, te terewul lépp lañ rajaxe. Kon ñooñu ragaluñ police, ragaluñ gendarmerie, ndax fii loi moo fi am. Te terewul Sénégalais dañu fekk leen ci biir ambassade yi, ñuus leen ba ñuy bëgg a dee, yàq te lépp. Donc fii diaspora, fu ndox doon am doon toog tag ba léegi mi ngi dese tap tepp tepp. Dëgg dëgg jàmbaar, booy wër jàmbaar dëgg fàq tëdd, diaspora la. Mooy liggéey ñaq yónnee sa réew. Jëkkër yu bëri bu diaspora teewoon seen loxo ñu torox. Kër yu bëri Sénégal, 80 % bu ñu lekkee diaspora leen yónnee lu ñu lekk. Bu ñu fayee courant, bu ñu ko fayee, diaspora leen ko fayal. Bu ñu naanee ndox, diaspora leen ko may, parce que ñoo leen di jox lu ñu fayee seen facture yi. Mais terewul tooguñu fii di lekki banaana ki lekki pomme. Saa yu combat jotee ñu génn ci mbedd mi, saa yu affrontement jotee ñu dugg ci biir ambassade yi, rajaxe ko, def ko xalak doomu taal génn. Gis ngeen ko États-Unis, gis ngeen ko France, gis ngeen ko Canada, gis ngeen ko feneen. Ñooñu kenn gënu leen nekk jàmbaar. Kuy wër jàmbaar, jàppal waa diaspora. Donc bu ñu leen gën ci ndey, bu ñu leen gën ci baay, mënuñu nekk fii di leen jox lu ngeen lekk, di leen fayal seen courant, di leen fayal seen facture yi ndox, di leen faj boo leen feebaree, di faj seen baay yi, di faj seen yaay yi, di leen yóbbu lu nekk ñu daj ko ba pare. Bu leen neexoon ñu ne sonn nañ ba pare di financer xeex ba. Bu cotisation jotee, lépp lu parti politique am, ñi nekk ci bitim réew, bu dee 90 % ay milliards, waa bitim réew ko joxe. On comprend, parce que dara amul Sénégal, nit yi liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, dañuy taaba taaba 10 dërëm, 2 dërëm, 5 teg table. Donc tey jii buñ nee 800 millions la sax Pastef am, jàppal ni 500 millions yëpp bitim réew la jóge. Te seen liggéey la, dañ koy ñàq di leen ko jox. Te ci malgré loolu ñu ngi cotiser, ñu ngi cotiser seen kër, ñu ngi cotiser seen kër yi, di faj seen waa koñ yi, di jàppale ñëpp. Donc ñooñu tey ak li mu mën a metti metti metti, ñu ngi nii di génn, nekk ci mbedd yi, di ko xare, di ko jaayante. À partir de demain ñoom ñëpp danañ génn. Te benn ambassade doxatul léegi, lépp lañu rajaxe. Jàmbaar fàq tëdd lañ, ñu jara sant lañ, ñu jara gërëm lañ. Combat bii dañ cee liggéey lu mucc ayib. Te bu leen neexoon trahir ba yomboon na ci ñii yor nañ ay këyit, ñii ñi ngi dem ak ñëw, ñii yor nañ seen xaalis, ñii nekk nañ fi ay ponkal. Bu leen neexoon ne suñu yoon nekku ci, mais tey ñi ngi ñaq di def. Kon nag yéen Sénégal, on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Yéenay subir, yéenay dund. Lu ñu mun rek mooy ànd ak yéen ci xeex bi, ànd ak yéen ci combat bi. Boo leen xiifee ñu jox leen, boo leen maree ñu indil leen ndox, boo leen raflee ñu taxaw seen wet, bu mettee ñu ànd ak yéen. Waaye ki feebar moo gën a metti ki koy faj. Ndem ki koy faj lu muy daj yépp, ki feebar moo koy gën a sentir lu muy daj. Même bu ko waxee ki koy faj ak ni ki koy faj mën a nattee mettit bi, du ko mën a dund. Donc noonu la mel. Yéen a feebar, ñu leen di faj, waa diaspora bi di leen faj, mais yéen a feebar yéen. Guddi gi yéenay onk, yéen a yuuxu, lu naan kàkk ci yéen lay dal, lu naan rukk ci yéen lay dal. Mais teewul dawuñu, nalawuñu, ñu ngi taxaw seen wet. Boo ne jox ma ndox ma, ñu indil la ndox, jox ma banaana ba, ñu indil la banaana, demal jëndal ma ordonnance bi, ñu daw dem jëndal la ordonnance bi ci seen xaalis. Xellil ma ma naan paracétamol bi, ñu xellil la nga naan paracétamol bi. Yaakaar naa ne yow mi feebar ba tëdd bay daj, Ki nga xam ni boo ko yónnee mu jënd la ordonnance indil la, nga ne ko ubbil ma, may ma ndox, mu indil la ndox, jox ma garab bi, mu joxal la garab bi, nga saw mu tuuri jël la ko. Kooku kon ku jara sant la. Kon jërëjëf diaspora bi, jaraw lakk diaspora bi, seen jaan wàcc na, ay jàmbaar fàq tëdd ngeen, ku ko yëg ku ko yëgut. Combat bi diaspora bi ci def lu kéemtaane, lu dégg dayo, di ci wax, di financer, di joxe seen xaalis, di joxe cocktail molotov yi, lépp di ci rey seen bopp, lu ne ñu ngi koy daj. Waaye ndimbal na ca fekk loxo borom. Kon ni ngeen taxawee tey dañ cee kontaan, parce que nit ki tamit boo ànd ak nit di ko jàppale, kooku wane fulla, wane fayda, sa xol day sedd. Moo tax ñun tey suñu xol dafa sedd. Dañoo xam ne ndaxte li ñuy financé yàqul, ndakate ñii ñuy waxal ñi ngi dégg, ndakate ñii ñu bëggoon def ne dañoo dee, deew, ñi ngi dund, ndakate ñii ñu bëggoon soppi ay tàppet du ñu tàppet, ay guerrier lañ, ndakate ñii ñu doon wax naan ñi ñàkk fayda lañ, ñu am fulla lañ, et cetera, et cetera. Loolu wane ngeen ko tey. Kon peuple bi taxaw fi tey résister, jaayante ko depuis ce suba ba léegi, tambour battant, ñaq, jaayante, deret bi di toq, gars yi di dóor bali, ñuy résister, di accélérer ba tey presque dëkk bi yépp lañ mokkal, Sénégal yépp lañ mokkal. Gàcce ngalaama, jërëjëf peuple bi résister. Yàlla na leen fi Yàlla guddal seen fan. Ña toog seen kër yi nag, Yàlla na ñu, bu Yàlla waree rey Sénégal, Yàlla na rey ñooñu. Yàlla na Yàlla, comme moom chaque jour dina rey, na xool ci ñi dul xeex mu rey ci ñooñu. Vraiment ñooñu bu leen reyee du am benn problème. Mais Yàlla, ngir Yàlla rek, jàppal ñu nga sàmmal ñu combattant yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te ñu nekk ca kër ya nga xam ne amuñu benn njëriñ, ñu reyal ma ñooñu. Comme yow kenn mënu la teree rey, chaque jour di nga rey, mais xoolal ñu yambar yi rek ak ñu toog ci kër ya, dara dalu leen, dara jotu leen, ñu toog fa, rey ci ñooñu. Ñooñu boo leen rey amul benn problème. Jàmbaar yi nga sàmm leen. Yàlla na Yàlla sàmm jàmbaar yi, Yàlla na Yàlla sàmm jàmbaar yi xeex, ñi taxaw, yi jëmmal seen bopp, yi teewal seen askan. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñi toog seen kër yi nag te dara jotu leen, ñu toog fa, Yàlla na leen Yàlla rey, Yàlla na leen Yàlla rey. Bi balaa ñuy combat bii di ñëwaat, Yàlla na fekk ñu ci bëri ci ñoom dee. Feebaruñ, dara jotu leen, laggewuñu, toog ca kër ya. Ñi reyante ñu ñëw fekk leen fa. Ñooñu toogoon ca kër ya noonu di fa lekk ak a naan ak a xool ak a yëndoo ko saytaane. Yàlla na ci, bu Yàlla dee rey, bu dee 50 lay rey, Yàlla na rey ci ñooñu 50 yooyu, Yàlla na leen ci rey. Voilà, combat bii di ñëw, ña toog ca kër ya, Yàlla nañ ñu ci bëri faatu, ñu ci bëri Yàlla nañ faatu. Bu dee góor ak jigéen te defuñu dara, am doole, am kàttan, defuñu ko, Yàlla nañ faatu waay. Waaye Yàlla na Yàlla rey ci beneen balaa moo ñëw waay. Di découragé waat, Yàlla na Yàlla rey ci balaa combat bii di ñëw, Yàlla ci Yàlla rey ñu bëri, ñu bëri bëri bëri, ba seen doole amul njëriñ, seen kàttan amul njëriñ, duñ ko def ngir askan wi, jaayante wuñ ngir askan wi, duñ cotiser, duñ xeex, duñ yuuxu, duñ xuloo. Kon bu Yàlla ñi war a Yàlla war a rey, Yàlla na jël ci ñooñu ñu ci bëri, incha Allah. Amin, amin. Donc les gars, foofu la, on continue ce combat là. Ñu bëri ñu ci ñooñu ay traître lañ. Kon buñ leen reyee sax baax na, ay traître nation bi lañ. Bu nation soxlaa duñ taxaw, bu nation di xeex duñu ñëw. Donc ñooñu ay traître nation bi lañ. Buñ leen reyee rek traître jeex. Dañ ne ku rey say mbokk, say noon jeex. Donc ñooñu sañu mbokk lañ, waaw, sañu noon lañ. Kon nañ Yàlla rey, Yàlla rey suñu mbokk yooyu rek pour suñu noon yi jeex. Noonu askan lañ, noonu nation lañ. Ñëpp di xeex, ñu toog, dara jotu leen. Xam naa loolu, loolu xam naa ci dara. Amoon na ñu nekkoon sama koñ, ponkal yoo xam ne mbëfëre di lekk ba suur, day ni innama comme ay xaru tàpp. Dama leen doon romb, maa ci gën a tuuti, gën a wow, maa doon génn di xeex. Fekk la ñu toog ci bopp koñ ba di naani ataaya. Bu ma ñëwee, waaye booy lan la ñu jox ma, ma xel ma, ma naan, booy foo jëmati nii? Maa ngi nii damay dem xeexi. Ñu yaa ngi xeexi. Yàlla leen Yàlla rey. Ña nga ca koñ bi ba léegi teg ataaya di naan rek, mel ni ay xaru laadum. Seen baay di leen jox, seen kër baay yi la ñuy yeewoo nag, ñàkk jom. Seen kër baay yi la ñuy yeewoo, fa la seen yaay di yeewoo. Xëyu ñu, gontuñu, toog teg ataaya di xaar grand bu ñëw jox leen 200 wala 300 ñu jënd ataaya di naan ak doxot ak day rek lañ fa nekkee. Lekk seen ceebu baay day duus ba doxot ci ataaya ba, xaar ko leen ko may. Ponkal day nit koo xam ne ku ci nekk nga day ni baayam. Ñooñu Yàlla na Yàlla di rey waay, Yàlla na Yàlla di rey ci ñooñu googu. Vraiment, Yàlla na rey, Yàlla di rey ci xeet googu. Yow nga jóg di xeexal nation, yaa leen gën a tuuti, ñu nga ponkal day ni koo xam ne ku ci ne te kenn du ci xeex, ñu toog noonu. Nga dem ñëwaat fekkaat leen fa ñuy ataaya. Yàlla na Yàlla rey ci xeet googu, Yàlla na ci Yàlla di wàññi bu baax a baax a baax. Moo leen gën a xam fuuf, parce que moo leen gën a jege buumu xolam, moom xam na leen mooy traître. Yàlla na leen Yàlla di wàññi ci su askan wi te bàyyi fi jàmbaar yi. Jàmbaar yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen, suturaal leen, waaw, muccal leen. Ñi bon ñi nag, Yàlla jëlee leen fi, mooy traître de la nation yi. Duñu xuloo, duñu xeex, Te lekkuñu naanu, seen kër bàyyi la ñu nekk sous couvert. Dañuy toog ba am 65 ans nekk sous couvert, seen bàyyi di leen jox lu ñu lekk ak lu ñu naan. Ñàkk jom. Kooku moo war a njëkk a jiitu ci xeex bi. Koo xam ne sa kër bàyyi nga yeewoo, képp kuy xeex yaa ko war a jiitu. Képp kuy xeex yaa ko war a jiitu. Sa kër baay nga yeewoo, sa kër baay, góor bu ne lëng dem yanu ab jabar indi, sa baay yoreel la ko, 10 dërëm yoroo ko. Yaa war a njëkk jiitu ci xeex ba, yaa war a njëkk libéré wu. Yow kuy wër jaam yow la, yow yaay fere jaam bi. Sous couvert ngay dundee, di xaar sa benn grand bu nekk bitim réew bu yónnee saako ceeb, nga romb ne li lan la, ñu ne grand bee ko yónnee, nga ni doo rus. Nga war a jiitu ci xeex ba, toog teg say ataaya di xaar ku la may. Yàlla na nga faatu, Yàlla faatu ci lakkum xorom, faatu bu metti waay. Yàlla boo dee ci kaw lal, Yàlla na nga dee dee bu metti, faatu ci lakkum xorom sax. Voilà, ñu Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu jàmbaar yi daal, Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu jàmbaar yi.